Jëf mbokku internet yi, am mbégte ak kontaan bu baax a baax a baax di jàkkaarloog yéen saa su ne ni ñu koy defee. Waaye tey ñu dalal ndaanaan loo xamante ni yaakaar naa ni sénégalais xam nañ ko, kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal, muy suma frère Pawlish Mbaye. Ñu ànd ak ñi nga xamante ni moo di waa Senbuzz fii tey ci jotaay bi, fas yéene dalal Pawlish. Dañ koy bàyyi rek mu ndekk mbokku internet yi. Le frère, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax a baax, ku nekk ak déjà sa tur ak sa sant. Parce que déjà li mbégte la. Li tax mu nekk mbégte déjà mooy damaa sant Yàlla bu baax a baax, sant naa bu baax a baax. Man nag war naa sant suñu borom bu wér a wér nag. War naa sant Yàlla ku doon yeewoo ci kër gu am ndox, di ci sangu, di ci naan. Sa néeg rawoon néegu kaña fu kaña yi di jaar. Su ma nee ba toog ba sant suñu borom, war naa gërëm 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 suñu borom, sant Yàlla, sant nag samay waajur, muy c'est le travail qui maman. Nit lu sa yaay liggéey rek moom ngay jëriñoo. Des fois sa yaay liggéey la nga yàq ko, waaye nag des fois sa yaay liggéey la nga sànni ko ca xaj. Mais nit nag des fois sa yaay liggéey la nga xool li mu liggéey ba nga téye ko. Kon nag gërëm naa sama yaay Ayda Mbaye, yal na la fi Yàlla bàyyi.
Amiin.
Ayda, yal na la Yàlla suturaal, parce que nag sa liggéey feeñ na trop ci man. Sant naa Yàlla de. Waaw, sant naa bu baax a baax.
Sant na Yàlla.
Ki doon rêvé di dem tukki, sama tukki bi gën a sori fenn la ci àddina. Fi gënoon na sori ci àddina, Gambie la woon. Moo gënoon sori sama voyage yi.
Gambie.
Gambie laa doon rêvé pour dem fa. Léegi su ma demee ba sama bët romb Gambie, dem Paris, Allemagne, Suisse, Angleterre, Italie. Kon nag sant naa Yàlla. Moo tax ñu naan waxi dof boo koy wax na la jig. Àdduna loo def te jigu la rek, bi yow nga bàyyi ko. Des fois nit wax waxi dof mu nga di dof dof lu ba jaaree fa dof normal. Te jigu la. Yal na ci Yàlla musal.
Amiin.
Samay waxi dof dafa am barke te damaa jig. En plus li tax mu jig ma, damay wax sama vie. Ah, début ba dama wax ni ma meloon naan daa moon sangu, damaa xasoon. Lu ne ma waxoon nit ñi naa xool dof bi. Léegi dof bi dem na bay avion dama ko jàppee taxi léegi. Cat yal na ma cat seexlu.
Amiin.
Europe dama ko jàppee kon Caaroy ak Pikine, parce que c'est normal, parce que lu ma rêve la. Lu ma rêve Yàlla may na ko ci àdduna. Benn rêve moom ma dese ci àdduna, mu yóbbu sama maam Màkka, sama yaay Màkka, sama rakk yi ndaw Màkka, ma dem Màkka, bàyyi waxi dof. Le rêve boobu la moo ma dese ci àdduna, te incha Allah day am. Su ma yóbbu suñu famille yëpp Màkka, ma logé wu Màkka. Màkka laa bëgg a def sama logé wu sama bien. Di jaay fa pétrole wala may jaay or, parce que rêve boobu moo ma dese ci àdduna. Xam ne Yàlla dina ko matal, parce que Yàlla lu ma ko rêve ci àdduna dina ma ko may. Di ko wax ay xaritam ginnaaw Yàlla, Yàlla am na ay xarit kon ni nit ñi amee ay xarit. Di ci nuyu ku ci mel ne Jibril alayhi salaam, Omar bun Xataab, Seydina Omar, Seydina di nuyu saaba yi.
Xanaa jàngoo Alxuraan?
Ak Alxuraan moo tax may nuyu suñu borom bu la mayee.
Ban yonent mooy xaritu Yàlla?
Yonent yëpp mooy xaritu Yàlla.
Am na yonent si boo xamante ne dañ ko ne xalilullah mooy xaritu Yàlla.
Mooy Omar bun Xataab. Mooy Ah yes, Ibrahima.
Ibrahima xalilullah. Yàlla Ibrahima mooy xaritu Yàlla.
Ibrahima xaritu la, ñëpp ay xaritu Yàlla lañ, parce que ku nekk ay wet, ku nekk ci wetu Yàlla xaritam Yàlla nga. Yàlla boo nekk xaritam doo ko jege. Ñu nekk ay xaritam yëpp ay xaritam lañ, malaaka yëpp ay xaritam lañ. Moo tax di nuyu képp kuy xaritu suñu borom. Di nuyu nag sama ñaari malaaka yi tiim ma. Ndax ginnaaw Yàlla su ma defee nii samay loxo ñoo may tiim. Su ma doxee ñoo may tiim. Lu ma def suñu borom da nga koy nettali. Moom di leen bàyyi xel, di leen nuyu.
Ñu kan?
Omar bu Xattaab ak Jibril. Di nuyu ñëpp. Sant naa suñu borom de, li ma refoon yëpp Yàlla may na ko, sama rêve yëpp Yàlla may na ma ko. Ñu avancé ci waxtaan.
Ñu avancé ci waxtaan bi. Yaakaar naa ni sénégalais namoon nañ la, gëj laa gis ak voyage bi nga xamante ne yaa ngi ci woon. Waaye dañuy dooree rek ak li nga xamante ni moo di tabaski bi. Sénégalais yëpp tey ñu ngi la doon xaar fii Sénégal nga ñëw tabaskee ak ñun, waaye ren Yàlla dogal nga tabaskee fi nga xamante ni moo di Paris. Naka tabaski France?
May ma tiitaru tuuti, parce que nit boo jógee Europe da ngay changer vie, da ngay tiitaru trop, ñu xam ne yow Paris nga jógee. Damay lamsatu lamsal ma ci samay tuñ.
Waaw, dañ la ko jiiñati.
Non, pas du tout. Waaw, man bul yàq waxtaan.
Du lamsal nag de yooyu baaxul, tëbal lool rek.
Mais non, du lamsal, mais su ma neexee ma ci samay tuñ.
Ne damay tiitaru rek.
Waaw, mais non, la macc samay tuñ, c'est-à-dire du dara ba ma ko ñi ma ñu sa de. Mais macc say tuñ déjà du dara. Parce que nit nag boo jógee Europe, man des fois damaa jógee Paris naan ana suñu kër. Léegi suñu kër dama ko laajte suñu kër, dama naan ana suñu kër. Loolu laa wax, ana suñu kër.
Da ngay wan ne air bi.
Ana suñu kër laay wax. Soo ne ma lan la, man la lan la, ana suñu kër nga wax, man la dema. Lépp dina koy dagg.
Dégg nga France.
Eh mais bah oui, parce que li ma def ci àdduna muy Paris. C'est normal ma dégg français. C'est normal. C'est normal, c'est normal. Arrêtez de faire genre. Eh mec, arrêtez de faire genre. Ah mon gars. Eh, on capte ou pas? Eh mais fatal ma day foofu yow.
Jaajëf, di am mbégte ci kontaan rek bu baax a baax a baax di dalal ko. Waaye comme ni mu ko waxee rek, loolu da di loo xamante ne mënul woon ñàkk ñu dooree ko ak moom ci li nga xamante ne moo di suñu waxtaan. Waaye waxtaan bi, Pawlish, li ko gën a sabab tey, dañoo bëgg a waxtaan ci li nga xamante ne moo di actualité, waxtaan ci li nga xamante ne jamono ji moo xew Sénégal. Xew-xew yi bëri na Sénégal, waaye sénégalais yëpp ñu ngi doon xaar Pawlish. Pawlish nekku fi woon. Tey nag am loo xamante ne mi ngi ci biir réew mi, mu fekk la fi, foog nga wax ci, joxe ci li nga xamante ne moo di sa xalaat. Naka nga jàngatee li nga xamante ne moo di sortie bi Omaro def ci digganteem ak ki nga xamante ni moo di Sidi Diop? Sénégalais yëpp ku ci ne mi ngi xalaat di joxe version am. Sa version la sénégalais bëgg a xam, lan nga xalaat ci mbir mi?
Waaw, parce que art moo demee noonu. Li tax art demee noonu, waykat, fubalkat, simbkat, xeexkat, loo xam ne aar ci aar nga bokk. Bu la Yàlla mayul courage dëgg dëgg dëgg, da ngay wor. Wor ba wor jigul kenn ci àddina. Kenn rek laay jox conseil, mooy suñu mag la, moo ñu jiitu ci aar, gën ñoo xam aar. Ba muy siiw siiwuñu. Ba muy xew siiwuñu. Mu Omaro rek laay bëgg a waxal, tënkal tuuti.
Lan ngay wax ak moom?
Moo xam ne suñu borom. Àdduna moo demee noonu. Àdduna moo bindee noonu. Àdduna moo safoo noonu. Moom na xam li mu doon, xam mooy kan. Ragal Yàlla yeb Yàlla la. Kii na nga koy waxee sax.
Ragal yëpp Yàlla la.
Ragal yeb Yàlla, nit warta ragal ci dara ci àdduna. Ku nu ñemee da laa dee, te ki la dee Yàllaa ko dee ba mu jëm laa dee, nga jéem a avancé. Na xam ne àdduna amul solo. Parce que sax ñoom seeni wàll sax man waruma cee dugg parce que intéressé wu ma. Mais yaa ma laaj moo ko, parce que damaa nekk porte de voix boo xam ne maa ci gën a xew, maa ci gën a attirant, maa ci gën a mignon, maa ci gën a xam àddina, maa ci gën a xew. Waxkat yëpp maa ci gën a xew. Xew bi mooy su ma génnee ñu ne keneen Pawlish, su ma nekkee dëkk bi la dëkk bi di neex. Temps man su ma neexee loo, su ma neexee baissé, su ma neexee avancé, su ma neexee def lu ma neex. Parce que suñu borom man la fi teg muy may xew. Te barke yonent Yàlla moo xam du ma xewi. Ku koy fexe di nga génn àddina, ku naan damay xewi di nga xewi, ku may jéem a dugg ci ay détails sax da ngay xewi, parce que suñu borom, man xaritu suñu borom laa, parce que ñi ngi ma tuddee Mouhamadou Abdoulaye Baye Nabi.
Dëggal loolu.
Kon man waruma xewi te du ma xewi.
Doo xewi.
Li may conseillé Omaro rek, na xam ne àdduna mu solo. Li mu jooy ne damaa touché, maa ngi mës a gis Omaro jooy. Loolu damaa touché ci trop te waxta jooy. Moo tax ma génne ko son bi ma ko génneel na charge, xam ne àdduna moo demee noonu. Na xool ci Baye Sall, na xool suñu yaay mel Jeynaba Fall, na xool ci Iba Seye, na xool ci ñëpp, àdduna moo bàkkoo noonu.
Mais tey li nga xamante ne tey Omaro génn na yëkkati révélation yi nga xamante ne tey teg na ko ci Sidi Diop, c'est pas la première fois ñu dégg ko ci moom. Dégg nañ ko ci Baye Zal, dégg ko suñu yaay mère Dieynaba Fall, ba tey Omaro ñëw waxaat wax ji tey. Loolu lan nga ci mën a gis ci Sidi ak lan nga ciy wax?
Parce que su ma tuddee tout day nekk diffamation, parce que français, man ba ma demee Europe, damaa dem ci Paris. Ñu laajte leen, ñu ne ma da ngay comédie, man la waaw. Ñu ne ma xam nga diffamation, ñu ne ma ñu bind ma luy terme diffamation déjà. Moo tax du ma tudd tur, parce que tudd tur diffamation la. Te man su ma xasee ba def diffamation, su ma jàppee du ma bàyyi, parce que jàpp moom lañ bëgg. Moo tax du ma tudd tur. Mais am naa droit wax man sama xalaat ci Omaro, na xam ne àdduna amul solo. Na xam ne àdduna amul solo, lii du dara.
Mais ki nga xamante ni mooy artiste bi, à chaque fois motif yi di dal ci kaw moom, lan ngay wax ci moom?
Artiste bi, je fais bàyyi les couilles, loolu yëpp intéressé ma. Diffamation laay bañ. Su wax ma sama vie, wax sama bopp, ay turu jàmbur moom samay intéressé ma. Am naa droit wax ki ma ko séqal muy Omaro, na xam ne àdduna amul solo. Na xam ne moom ba muy xew ñun xewuñu, ba muy siiw ñun siiwuñu, ba muy tukki tukkiwuñu. Kon lii du dara ci moom. Na xam ne àdduna amul solo, na nekkaat ci yoonam. Na dem liggéey télé, xam ni moom suñu borom da ko fay teg. Omaro jantal na, njool na, xam na mooy kan. Kon àdduna amul solo, lu mu def nit ñi dañ koy bëgg. Na xam ne àdduna amul solo. Mais man du ma tudd tur naan damay wax kii na ko jàppale, na ko baal, déedéet. Intérêt li ma ji intéressé kii ma laaj, am naa droit wax ci moom, parce que seq nañ jàmm. Seq nañ jàmm ak salaam. Kon am naa droit, man miy xale, suñu borom may ma xew, mignon, attirant, sympa, jeune la, jantal, say leefa xonk, ma ñàkkoon am di sango piscine, daaw man sango piscine, di nager, di def li, am naa droit wax ak sénégalais yi déjà. Ok, d'accord, mon ami.
Mais Sidi sa xarit la.
Non.
Tey boo toolee Non, dama bëgg tey ñu waxtaan entre sénégalais, parce que li xew fii suñu biir la xew, ñun sénégalais.
Non, arrêtez par
Tey boo conseillé Omaro, war nga conseillé Sidi Diop aussi.
Duma sénégalais léegi ah.
Lan nga?
Pawlish italien la déjà. À partir d'aujourd'hui mais Pawlish Alvin, man italien la déjà. Ñooñu di samay xarit. Benn xarit la am muy waykat la. À part kooku keneen nekk sama xarit, parce que bànni laa. Man damay def showbiz laa def déjà. Pardon, putain de merde, putain de merde.
Wala procureur.
Putain de non, pas procureur. Allô? Ah, je vais la t'appeler dans 10 minutes sur émission en direct, hein. Ok, d'accord. Bàyyi leen di woote ngeen di énervé nit ñi waaye. But chef, chef.
C'est de merde. Est-ce que nit bu xewee suñu borom moo koy may bii doole. Man damaa xew, Yàlla moo def, sàcc ma, fenn ma, naanu ma, toxu ma, jaay ma yàmba, nekk ma ci lu bon. Xew daal la ma suñu borom mooy muy waxi dof, waxi dof dama ko bàyyi parce que jég na ma, yóbbu na ma fu ne. En tant que nag nit ñi way, man damaa ñëw pour yàq aar bi. Ah, man defal ma aar de. Aar bi bu ñuy xuloo, je me bàyyi les tapes, bu ñuy jooyante, je vais bàyyi les couilles, bu ñuy xeexante, je vais bàyyi les moutons, bu ñuy bëre, je vais bàyyi les nag. Intérêt li may intéressé mooy naa xew rek. Man xew daal mooy sama problème. Xew yi daal laay bay ñaan, xew yi daal mooy sama problème. Mais tant que maay xew, lu waay wax ma dugg ci. Waaye diffamation jàngal nañ ma ko. Di nuyu nag sunu homme d'état yi muy.
Mais balaa nga leen di nuyu, Pawlish, mais defal naa ko yow. Waaw, yow artiste nga. Tey boo toogee dégg ñu naan artistes yi ay warkat lañ, lu mu lay def?
Di ma du ma artiste.
Lan nga?
Man waxi dof laay wax rek bu nax nit ñi. Man du ma artiste. Artiste mooy génne son. Man loo woowee fàtte naa ko, lu ma génne clip fàtte naa ko. Mosoo gis ma génne clip bu jaaroon. Waxi dof laay wax. Man damay def sénégalais yi rek. Man du ma artiste. Man du ma artiste. Man waxi dof laay wax. Man du ma artiste. Bu doon nag waxi ñiy wax waxi dof ñi ngi kii, mën naa ci wax, mais artiste yi nañ xuloo seen biir. Fi bàyyi les couilles. Ah. Ah putain de merde. Intéressé moi mon gars.
Intéressé.
Eh mais mon gars, arrêtez faire ça.
Mais lii fan la mën a yóbbu musique?
Musique yàqu na bu yàgg. Musique ba bu yàqoo du tey. Musique yàqu na bu yàgg. Ba ma duggee ci musique la musique yàqu. Musique ba ma duggee ci musique, nit ñi di ma jooyal naan xool day san Pawlish, sa voix bi dafa neex, laa xam ne musique yàqu na bu yàgg a yàgg. Bàyyi artiste yu mag yi di ma invité, artiste yu mag yi di ma invité ci télé, artiste di may génne son, nit ñi di ko déglu, nit ñi di ma ko di jooy, laa xam ne art yàqu na bu wér a wér. Art yàqu na, art billahi wallahi. Papa Thione jooy na, Ismaïla Lo jooy na, sunu papa maa jigéen Youssou Ndour jooy na. Waaye tamit day jooy parce que ci artiste yooyu la bokk, artiste mag yi. Aar yàqu na ba ci xale yi duggee te waykat du léegi fi mu gi ni yor xeetu seytaane gi ñoo fu nu boof ñu ne yaay woyli woyli bi, yaay waykat mag bi, yaay te mais billaay billaay wallahi, aar xale yi ñoo ko yàq. Xale yi ndaw ñooy xale yi jugee ci xale yi sama petit catégorie ku ci mel ne man ñoo yàq aar. Man sax heureusement ba du may fen di bëf parce que mënumaa way, Yàlla dimbal ni mënumaa way. Mais aar ba ma télé yi man des fois damay romb ne mu jooy, ma ne kii la ma jooy moom Pawlish sa voix bi dafa ne tu sens bien. Man la laay sant lu baax yow.
Franchement woyoo fi dara.
Non, dañuy waxtaan.
Non, woyoo fi lu baax, woyoo fi lu neex.
Dañuy waxtaan, dañuy waxtaan. Man lan laa sant lu baax?
Bu dëgg neexee kay, defoo fi lu neex, defoo fi lu baax.
Man lan laa wax lu baax loo xam ne war na mën a jooyloo Sénégal? Man mënumaa way, man sa voix déjà neexul, man damaa total say wax dara seetatu ci.
Problème la liggéeyoo nit ñi.
Liggéeyu ma de, damaa xam fi ma leen jaar parce que c'est dañoo naïf. Des fois man leen bàyyi ma te du ma bàyyi te xam naa li bëgg ma koy def. Man su ma dee ba télé yi di ma invité di ma wër, nga xam ne aar parce que sa ana waykat yu mag yi. Waykat yu mag yi nit ñi leen xeewi loo. Parce que bu loolu invité comme du muy invité du ci xewi, mais waykat yëpp xewi nañ. Koo gis man damay doon waykat bu mag sax, ma gis ko ndeysaan muy jaay pétrole wala muy jaay kew wala muy jaay dànk wala muy jaay solom wala muy jaay ndiir wala muy jaay socc, ba xam lu leen def loolu. Moo tax waykat yu bari bu ñu am sant dañuy dof. Xaaral ma xool kii bi, caméra bi, s'il te plaît, parce que maa ngi neex fa.
Yaa ngi neex.
Ok, d'accord. Parce que li tax aar yàqu mooy aar, parce que fu ma nit ñi man xoolee journaliste su ma waree ni may des fois damay dem soirée sax, nit ñi naan Pawlish kan photo, journaliste daw topp ma. Xoole journaliste day daw topp ma, bàyyi artiste yoo xam ne liñ fi way ay monument nañ te kenn du leen topp, nga xam ne aar yàqu na.
Yàqu na.
Aar yàqu na, aar yàqu na nag, aar yàqu na. Aar yàqu na, aar yàqu na lool. Barke Alxuraan koy aar yàqu na.
Ñu gis beneen mbir boo xamante ne aussi sax nga wax ci, foog nga wax ci aussi ak sénégalais yi. Gis nañ temps yi contre attaque bi nga def, Sidi Diop génnee na caporal, nga génnee caporal way, yow it mu génnee démb son way ay xaritam, yow it tey nga génneewaat son wayaat say xarit.
Waaw, mais c'est normal parce que dafa topp su waali ba dem. Man dem naa, dama koy topp ba arab yàqu. Man noonu laa mel, man dama yaakaar rek.
Da nga koy topp.
Bu génnee soo ma génnee, parce que àdduna moo de soo bis day bu génnee ma génne, bu génnee léegi ma génne léegi léegi. Am naa kattan bi, am naa voix bi, am naa mën-mën bi, am naa xaalis bi, am naa xew bi, am naa million bi, am naa solo bi, am naa oto bi, am naa sangu ci piscine, am naa néeg bi, am naa lépp. Lu mu génne ko am naa xel bu daal mi. Bu génnee léegi ma génne léegi léegi. Ni mu toppee waaye ma génne noonu laa ko toppee ba dem. Te dem naa sax.
Wooyoo pour bëggal Sénégalais da ngay defante.
Sénégalais yi nag ma wax leen, su ma génnee ay way ba nit jooy ci wala nga koy estati ba xam ne seytaane rek li may way neexul de, mais yàqaar bi ba tax a jóg. Su génnee damay génne. Man xam nga bu génne woon léegi am naa studio bi, barki salaatul fatiha, te am naa xaalis bi, te y a beaucoup de l'argent maintenant. Bu génnee ma génne. Lu mu génne ma génne. Boo bu doon way ak sunu ma way ak sunu ma way Etienne Pereira wala way Nicki Minaj, bu génne ma génne. Ah, loolu la aar foofu la toll. Bu génne ma génne. Waaw, day may xaalis. Putain de merde. Allo, oui, ci émission en direct, mon ami. Dama def émission ni en direct. Allo, foo ne tu es où là? Allo. Allo, j'arrive dans 10 minutes. Après ñaata temps la ñuy def émission mu fini? Après dans 10 minutes je suis arrivé. Ah, merci, allo, ciao, porte-toi bien. Sama xarit la, sama moo gaaw. Allez, vas-y.
Loolu lu baax la, ah, comme ni nga ko indee ci ay leeral yoo xamante ne xëy na mi ngi ci biir aar bi. Mais ndax gëm nga tey ñu dem ba ci biir artistes yi, yenn yu bëri yi ñu leen di joxanee wala baaraamu turam yi ñu leen di jox ci yenn kàddu yu ñaaw yi mu dañ seen biir?
Gaaw moo dañ parce que artiste yëpp bëgg xaalis te xaalis da leen jiital.
Kon da nga jàpp ni yëpp xaalis a ko waral.
Non, parce que xaw ma lu ko waral de, mais artiste yi dañoo bëgg xaalis sal xaalis xaalis xaalis. Yow xanaa xamu xaalis da yàq réew.
Ah mais xaalis parce que coow li coowu xaalis la.
Loolu man ñoom man xanaa xamoo ñoom seen coow du ma ko seetlu parce que intéressé wu man. Li may intéressé mooy nit ñi man naa bañ a xewi rek. Lu ñëw dama ci dugg, sàcc laa dugg ak quinze ak ray nit. Waaye lu ñëw ci waxi aar dama ci dugg parce que aar kenn moomu ko. Suñu baaw yi ah.
Sénégal.